Man la El Hadj Busy. Voilà, maa leen nuyu yéen ñëpp, ah, kenn ku si nekk sa tur ak sa sant, di big up, voilà, waa Bawal News. Sa waaw, man damay yëngu si domaine électroménager, li nga xam ne moo jëm si wàllum kër ak matériel yi nga xam ne dañ ko fay soxla, lu si mel ne ay frigo, ay cuisinière, ay micro-ondes, ay écran plat, ay ventilo, ay accessoires électronique, lépp si biir. Voilà, lépp soo ñëwee fii si Busy Shop électronique da nga koy am. Déjà man awma problème boobu ak clients yi, parce que sama adresse électronique fii nii, gars yi yëpp xam nañ ko, ñëpp dañ am nañ samay contact. De ce fait, soo bëggee benn produit rek ak bu mu mënti doon, soo dégganteeg waa entreprise bi, dinañ la ko livrer te doo jug fi nga toog. Donc loolu amul benn problème. Dañuy jaay par WhatsApp, dañuy jaay par, am nañ tamit site boo xam ne commercial la, uniquement suñuy bagage lañ fa exposé, voilà. Waaw, macha Allah, parce que tabaski, ku ne tabaski ne frigo, parce que frigo yi fa la moo mën conserver ndawal, parce que tey jii li nga xam ne famille yi dañ koy wàcce si ay xar, mënuñu ko consommer lépp. Donc dañuy soxla loo xam ne dañuy mën a conserver seen ndawal lu yàgg, di ko lekk nànk-nànk ba mu jeex. Loolu moo tax tey jii ñoom dañuy gis seen bopp si bu baax si sama congélateur horizontal yi may jaay, yi nga xam ne day am garantie, nga xam ne mën nga si def ndawal nu mu toll te macha Allah, voilà, qualité bu baax. Waaw, Busy Shop électronique nag dafa divers. Man déjà je suis comme ça, man dama divers. Même sama beneen magasin Busy Shop déco noonu la divers, damay jaxase rek mbaxalu Saalum, yaa ma gën a xam. Ça veut dire lépp si biir, lépp lu nekk si domaine électronique rek dama koy jaay, maanaam bouffeur, écouteur, chargeur, pochette téléphone, yëpp si biir. Tey jii soo xoolee fii nii di nga fi gis, voilà, ay hachoir, di nga fa gis ay fer à passer, di nga fi gis ay ventilo plafonnier, di nga fi gis ay MP, di nga fi gis même ay tondeuse yi gars yi di watee, dinañ ko gis. Tondeuse yow kago sa sikkim bi, xam nga tondeuse bu ndaw bu nice da koy wat. Yaa ngi ne damay jaay ay tàngalukaay ndox, ay chauffe-eau, ay réseau électrique yi nga xam ne day togg branché rek, mooy loolu, cuisinière yu baax, ay gazinière yu cool, bari na fi, bari na fi ay rallonge yu dëgër, macha Allah. Yëpp, lépp loo bëgg soo ñëwee fii si Busy Shop. Déjà man businessman la, ça veut dire li ma gën a ñor mooy nit ki nga xam ne dafa am benn soxla si benn affaire, mu ñëw si man, ma amal ko ko te du ko jafe, maanaam mu am ko si man te du jafe. De ce fait loolu moo tax am lépp lu nit bëgg rek te mu ñëw seet si ma fii nii ak lu mu mënti doon rek, incha Allah si kàttanu Yàlla dinañ ko si taxawu, jaay ko qualité, jaay ko prix bu yomb, ba tax na day dem day ñëwaat, macha Allah. Waaw. C'était en 2018. Bon, xam nga jaay jaay boo gis du ñàkk loolu. Loolu yàgg na, kon c'est à 2 ans de cela. Ça m'arrive que rarement, te loolu doonu woon problème mu baaxul sax, mais xam nga courant su normalul si yenn gox yi nii, soo fa yóbbee yenn matériel yu am doole yi nii, mën na indi jafe-jafe si ay moteur rek yooyu noonu. Mais à part ça du ma am problème boobu. Képp ku ma jaay sama matériel da ngay kontaan si li ma la jox. Waa Diourbel, yéen laay waxal encore une fois, gis nga yoonu perron bi, soo jugee Sonatel tout droit si buntu marché bi, arrêt Jakarta bi en face, service d'hygiène à côté gauche, incha Allah soo ñëwee foofu noonu, foo toll di nga seen frigo waa kër sëñ Abdou Karim, Busy Shop électronique. 78 172 15 94, 78 334 88 36. Pour le moment j'ai pas de Tigo. Même pas 100 mètres di ngeen fekk tamit seen Busy Shop déco moo ngi à côté. Day jaay ay matériels yu mool, ay table à manger, ay commode, ay drap de lit, ay rideau, ay yupila. Côté loisir day jaay ay couette yu mool, bépp bagage, pose-pied, loo soxla, moquette, tout, tapis, rouleau, lépp loo bëgg am na foofu. Leen fekk tellement que dama kontaan si ñoom. Gis naa ni ñuy mel si man, gis naa ni ñuy ñëwee, gis naa li yéene bi nu am si. Voilà, il faut continuer, ah, parce que man dama ñëw pour yombal leen seen dundin. Donc ñoom rek laa espérer ñoom ñu ñëw yaa jàppale ma si loolu, comme ça ñun ñëpp, voilà, on va s'entraider mutuellement quoi. Kontaan naa si yéen. Waaw, li may wax mooy maa ngi big up ñëpp, ah, maa ngi big up sama family, maa ngi big up sama client yi, di leen wax ne tabaski bi mu ngi ñëw, réduction 100 %, en plus livraison gratuite si matériel bépp boo leen bëgg fii nii mën ngeen ko fi am. Voilà, big up Busy.